أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
Loolu yépp nag am na ko. Moo tax Tijaan Ibnu Baaba ci Muniyatul Murid bi muy wax mu ne: wa baada za ishtagala bil ulumi fa jacala algaamida kal mafhumi, afta wa darasa wa dalika ala sigari sinnihi naam wa nazala, fa xaada fi sigarihi qasba sabaq fiha wa qutruhu ala daaka ittafaq. Mu ne moom Seydi Ahmad Tijaani bi mu nekkee bi mokkale alquran dafa soxla woo xam-xam yi waahir, mu jël xam-xam yi gën a xóot mel ni ñooy yi gën a yomb, mu dal di nekk koo xam ne nekk na mufti, laaj bu ñu ko laaj mu tontu ko ci mbooleem xeeti mazhab yépp, ñeenti ngëri lislaam yépp luñ ko ci laaj mu tontu. Jàngale na mbooleem fànni xam-xam yi, téere boo ko jox du ko delloo. Jamante na ak mbooleem ulamaaw yi, amul benn borom xam-xam lu darajaam di réy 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 ba mu ragal a jàkkaarloog yow, masala boo wax mu jamante ceeg yow te moo lay yey. Mooy te loolu yépp nag mu ngi ko def fekk rek aji néew ji ay at la, mooy ne loolu yépp def na ko te amagul 15 at. Mu ne it ci ak ndawam la jël kubbu gàttaxub jëkk, mooy kub jëloon na kub ci xam-xam ca tund Aynu Maadi ak la ko wër ba ñépp dëppoo ne Seydi Ahmad Tijaani bu fi rawul kenn rawu ko. Loolu la Tijaani Ibnu Baaba wax ci Muniyatul Murid. Kon nag dañuy ñëwaat ci beneen buntu, mooy buntu nan la dence soxna. Moom Seydi Ahmad Tijaani ginnaaw bi mu mokkale alquran géeju ci xam-xam yi, dañ koo may koo xam ne daanaka boo koy natt da ngay naan doom la ci moom, ndax bàyyi taxam moom Cheikh na Tijaani. Waaw, maanaam kañ ko may bu dee ci wàllu askan sët lay doon ci moom, ndax kooku ñu ko may yaayi kooka baayam rakk la wala mag la ci wayjuru Seydi Ahmed Tijaani, muy bintu bintil am, kooku lañ ko may. Baayam bi ko jurit di Cheikh Seydi Muhammad radiyallahu anhu moo ko tànnal soxna soosu. Seydi Ahmed Tijaani nag ni mu doon ne yonent bi moo tax mu niroog moom lu bari. Aawam ba Lalla Khadija lañ ko doon wax. Lalla Khadija moomu yaayam Sharifa Lalla Xalima lañ ko doon wax. Lalla Xalima moomu nag Salim moo di baayam. Salim moomu nag ku jege la Cheikh Seydi Muhammad, maanaa rakk la ci Cheikh Seydi Muhammad mi nga xam ne mooy wayjuru Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu. Waaye nag Lalla Khadija moomu at mi nga xam ne ci la wayjuri Seydi Ahmed Tijaani bu góor génne àdduna fekk Cheikh mu ngi toll ci 16 atam, ci at moomu lañ ko ko may. Biñ ko ko mayee mu des ak moom diir bu gàtt. Wax nañ ne am nañu ay doom waaye dunduñu. Waaye nag soxna sa ci boppam daal xaw a diis digganteem ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, te booba Cheikh jaamu Yàlla rek ak yor kurusam ak di naafila ak di jàng alquran mooy li ko neex, amul jotu jox jigéen akam dëgg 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 nam ware. Léegi nag soxna soosu moom doon ko jéem a gàllankoor ci yooyu. Seydi Ahmed Tidiane nag wax ne: at Tijaani yatlubu al ibada wal bintu tatlubu al wisaada. Man Seydi Ahmed Tidiane jaamu Yàlla rek laay sàkku, Soxna si nag moom ngegenaay rek lay sàkku. Ibadatu nag ak wisaadatu ñaar yooyu dëppoowuñu. Kon daal li fi ne mooy naa ko yeewi bala ma koo gàddulaat. Mu daal di yeewi Lalla Xadija moomu nga xam ne moo di aawoom, daal di continuer nag ci doxam boobu mu nga xam ne toogu ci lu dul gannaaw ba mu demee ba wër-wëram yu metti yooyu ba jógee ci aj màkk gi ñëw Abi Samxoon nag ci la doora am soxna. Te itam gannaaw gi nangootuta jël mukk soxna soo xam ne comme ñun niñ koy waxe ci sunu aada yi borom yax bu rëy la wala néeg ndey wala néeg baay. Moom dafa dem tànn ñi nga xam ne dañ leen doon tuddee ay jaam, mu jënd leen goreel leen, bu leen goreelee nag dal di leen takk. Noonu la mujj def ay soxnaam. Loolu danañ ci ñëw ca kanam incha allahu taala. Waaye bii nag falaas la rek bu ci jaar ndax dafa bokk ci dundam. Nga gis ne kon dundal nañ foofu sunna ci gaaw koo may soxna. Nga gis ne it foofu da nga fekk ne moom Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu moom it Yàlla rek moo ko ñor, nanguwul dara gàllankoor ko digganteem ak boroomam. Ñu fàttaliku foofu ñetti bayt yi nga xam ne suufi yanke yi daanañ ko yebe seen taalibe yi bu ñëwee di ànd ak ñoom pour dublu leen ci Yàlla, mooy tajarrad anil axyaari bil qawli wal fi'li wala fiq shataat al far'i bil jam'i lil asli. Yow mi wut Yàlla raflewul ci lépp lu dul Yàlla, ci sa wax ak ci sa jëf. Yow mi wut Yàlla jëlal banqaas yi nga delloo leen ca dàtt ba. Banqaas nag moo di lépp loo xamante ni rek du Yàlla, jël ko nga delloo ko ci dàtt bi, te dàtt bi moo di Yàlla. Kon da nga gis ne dàtt bi rek moom moo fi nekk te moo di Yàlla. Ñu ne la wa tahir buyutallahi min kulli suratin, laabalal néegi Yàlla yi ci bépp nataal. Bu benn nataal néegu Yàlla bi bu ci def benn nataal. Bu boobaa nag sa xel dem ci jàkka wala jumaa wala zawiya, mooy la wamal baytu illa al qalbu in kunta za aqli. Mu ne ko nag dara du néegub Yàlla bi lu dul sa xol bi. Bu fekkee boromam xel nga, na la wér ne Yàlla amul benn néeg lu dul sa xol bi. Wax na ko it ci hadis alqudsi, maa wasaani ardi wala samaayi wa wasaani qalbu abdil mumin. Man Yàlla xëjuma ci suuf, xëjuma ci asamaan, fenn rek laa xëj, mooy ci xolu jaam bu ma gëm. Xol booba nag nekkul suufas yàpp si nga xam ne mu ngi ci sa diggante ñaari faar yi, waaye xol boobu muy wax moo di xol bi nga xam ne mooy, dégg nga, alqalbu nuraani bi nga xam ne boo ko xoolee doo fa fekk lu dul Yàlla, ngir ne boo jëlee qalbu da ngay gis mu jox la allahu ñaari yoon. Boo ne allah allah rek mu jox la ko. Boo del siwaatee it ci Muhammad turu yonent bi 92 nga dolli ci mi mu shadda gi mu jox la 132 muy allahu ñaari yoon. Loolu nag la suufiyanke yi doon jàngale. Comme nag moom Seydi Ahmad Tijaani mooy seen imaam, moom itam ci dundam gi mu jàngale loolu, wane ne képp kuy wuti Yàlla, lépp loo xam ne rek nar na laa diisal wala mu gàllankoor la ca am Yàlla googa, bàyyi ko fa. Bés boo demee ba am Yàlla, mboolem loo ñàkkoon ngir Yàlla da nga amaat junneem. Waaye nag boo taxawee ca loola nga ñàkk Yàlla, te loola du la may Yàlla, te boo moytuwul it dana gaaf ba ngeen tàqali ko, te fekk la nga doon dabi nag rëcc na la. Moo tax mu ne wala taltafit ahlan, bul gestu ay ñoñ, di gestu naan sama ñoñ yaag sama njaboot gaag sama kër ga boo dee wuti Yàlla. Wa qul lahum umkusu, wax leen ne sax leen foofa, comme la na yonentu Yàlla Muusa waxoon ba mu jógee kër yonentu Yàlla Shuayb bu war a ñibbi Misra. Guddi gaa ngi taw, mu ngi sedd, yoon waa ngi lëndëm, waaye Yàlla def ko te jëlli mu am xaal, jas bu gi jàpp ko mu jëm ca wa ca dégg nga maam tuuri Sina, mooy xur wu sell wa.
Ba nga xamante ni xurwa wa am na lu mu koy saamandaay, ndax xurwa ak doj wa ak garab ga ak leer ga ca guddi gu lëndëm ga, xaalam yëngu, mu ne fa qaala li ahli umkusu, booba la ne ay ñoñam sax leen xaar ma. Te booba it soxnaam sa di doom yonentu Yàlla Yaqub mu ngi toll ci weeram di matu. Ànd ak loolu yépp da ko bàyyi foofa dem ca tuuri Sina def munaajaat ba diyaaleeg boroomam. Fala mujj sax nag di ñaan Yàlla, rabbi arini unzur ilayka, Yàlla mayoo ma gis la. Yàlla it ne ko feeg yaa ngi gis sa bopp doo ma gis, lan taraani, doo ma gis feeg yaa ngi gis sa bopp. Walakin waaye nag, kon ku yaakaar na it kenn du gis Yàlla ngir loolu déggoo aaya bi. Walakin waaye nag fanzur ilal jabali, xoolal ci Yàlla wala xoolal ci sa bopp doj wi. Fa in istaqarra makaanahu, bu saxee ci bërëbam rek, fa sawfa taraani, xelset nga maa gis. Bërëb bi boppam nag moo di ak ñàkk, mooy al adam al asli. Moo tax mu ne wala taltafit ahlan wa qul lahum umkusu, bul geesu say ñoñ, waxal ñoñ yi sax leen rek, toog leen, ki ma booleeg yéen dana leen téye, man du ngeen ma tardel, li may wuti naa ko wuti, bu ma ko amee dal di ñëw jëriñ leen, moo gën ñun ñëpp ñu bokk toog di tarde. Fa chartu iqtibaasi naari tarkuka lil ahli, mu ne chartu jafal ci safara mooy nga bàyyi say ñoñ. Boo bëggee tibbi safara da nga génn sa kër, dem ci kër yi am safara nga tibbu fa safara ñëw jafal sa kër. Waaye kër gi bu fekkee ne ab taal amu fi, nga toog rek ne sawara wi dana ma fi fekk, doo am dara. Suufiyanke yi ñetti baytu yooyu lañ doon dénkee ñi daan ànd ak ñoom. Loolu nag moo waral Seydi Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy seen imaam, moom ca fukki atam ak juróom benn wala ci diggante boobu ca la yeewi soxnaam soosu nga xam ne ngegenaay rek la bëggoon, te moom Cheikhu Tijaani jaamu Yàlla rek la bëgg. Mu ne inna Tijaani yatlubu alwisaada wal bintu haadi tatlubu alibada, inna Tijaani yatlubu alibada wal bintu haadi tatlubu alwisaada. Léegi nag ba loola amee mu yeewi soxna sa, ñaari waajuram génn àdduna. Kon gis nga mbooleem gàllankoor bu war a taxaw ci kanamam jeex na. Géeju na ci xam-xami zahir, géeju na ci xam-xami baatin, waaye ba tey mu ngi lay jàngal ne nit warta fexe toog rek dégg nga te xamut boroomam, warta toog te seetul ñoñi Yàlla ñi nga xam ne ñooy dund te yore mbootum Yàlla mi nga xam ne ñoo wuutu yonentu yi, te demoo jaxasoo ji ak ñoom, jël ca la ñu yor ngir nga mën a jëriñ sa bopp lum néew néew, wala boog nga jëriñ sa bopp jëriñ keneen. Booba nag la jóg soobu ci yoonu tasawuf. Ñu jeexee maas gi nga xam ne ñëw nañu, dañu gis ne leer gi jant yi suux nañ, jant Yàlla yi, géej yi ŋacc nañ, mbon bëri na, àdduna am na doole, lislaam bi noonu lislaam yi dugg nañ ci biir, raaxaloo ci biir, yàq yi bëri. Pour nag nga am xaal ba saxaaba ya doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sell ak xam ak jaamu Yàlla gu àndul ak bakkan néew na. Ca la ñu jóg nag indi ay riyaada ak i xalwa, samp nag ñeenti mbir: jël wéet, noppi, ñàkk nelaw ak xiif, ne seen néeg bi ñu bëgg a dugg. Loolu mooy ñeenti keno yi nga xam ne moo ko téye. Ñu jël ñeenti yooyu nag def ko seen gànnaay. Képp kuy soobu ci seen yoon, ñeent yooyu lañ lay conditionné ba wéet googu nga doon wéet dana la jaral sax boo amee woon jabar da nga ko fase, beru nit ñi daana dem sax nga dugg ci àll bi ba mel ni bàyyi may di lekk ci xobi garab yi, di naan ci sewnde yi, ba kere ngay am fatxu wala ngay dee ci àll bi. Daanañu xiif, daanañu rafle, mu metti woon lool. Boobu mooy tasawufu ñaareel bi. Bu njëkk bi la ñuy wax tariqatu shukri, bi ci des ñu koy wax tariqatu riyaada. Amma nag Sayidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, Moom dafa dekkalaat tasawuf bi nga xam ne mooy bi fi amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam. Moo tax ci Jawaahirul Maani bañ ko laajee lan mooy tasawuf, Seydi Ali Harazim moo ko laaj, mu ne ko: i'lam anna xaqiqata tasawufi imtisaalu al amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batin min xaysu yarda la min xaysu tarda wassalaam. Mu ne ko xamal ne dëggi-dëggi suufiyankew mooy jëfe ndigal Yàlla yi ak moytu tere Yàlla yi ci biir ak ci bitti, di ko def na ko Yàlla gërëme, bañ koo def na ko gërëme yow. Bi maanaa kon mooy jaamu Yàlla gu sell goo xam ne àndul ak bakkan. Loolu nag manta mukk lu dul gannaaw boo reyee sa bakkan. Sa bakkan nag manta dee mukk lu dul gannaaw boo xamante ne ni dangaa jeex ci Yàlla, te loolu la ñuy wax yegg ci Yàlla, loolu la ñuy wax fattu. Kon baat la bu gàtt, waaye Seydi Ahmad Tijaani tënk na ci mbooleem li nga xam ne moo aju ci tasawuf, muy ak suufiyankewu. Moom nag philosophie boobu la amoon ci suufiyankewu, loolu it la samp ci tariqa tijaaniya, mooy tarbiya ci tariqa tijaaniya. Ba tey jii àndul ak xalwa, àndul ak benn coono bi, te it du tee la nga doon wut ca Yàlla da nga ko am ci anam moom gën a rafete ak anam bam gën a kowee. Tey da ngay gis xale bu ndaw sax boo xamante ne nii amagul 30 at, yegg ci Yàlla yegg gu rafet, xam Yàlla xam gu rafet, di dund Yàlla comme na ko saxaaba yoo doon dundee. Te loolu yëpp mu ngi amee ci barkeb Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu. Kon nag nga gis ne loolu mooy suufiyanke gi. Kon moom ba mu jógee ba jeexal géeji xam-xam yi ca amagul 20 at, ca amagul 20 at, mu jóg nag jublu ci tasawuf. Tasawuf boobu mu jublu woon da ko doon dekkalaat, war a rey tasawuf bu njëkk bi nga xam ne nekkoon na fi. Te tasawuf boobu demoon na sax ba léegi mujj gi ñi ci daan sóobu dañuy dem ba yàgg ci daayaratul feeli la ñuy taxaw, géewu jëf Yàlla nga xam ne mooy péeyi jinne yi. Buñ gisee jinne yi rek ñu yaakaar ne yeggi nañu fañ war a yeggi. Léegi nag ñu commencé ànd di jëflanteeg jinne yi, nit ñi topp leen, fekk ay jinne lañ yor. Bu yàggee jinne ya war leen, seen mujj ñaaw, dootoo gisati dara lu aju ci Yàlla ci ñoom. Am ñoo xam ne dem nañu ba yegg ci pays rawxaan, ñoom it am nañu doole waaye yegguñ ci Yàlla. Am ñoo xam ne dem nañ ba ci pays malayka, waaye ba tey des na ñi nga xam ne ñooy ñi mat ñi, benn benn la ñu doon ñoo doon seen xutbu yi ci yooyu jamono, ñoo ñu yegg ci pays yu jëmmi Yàlla. Du ñëwee nag mu ñëw indi tasawuf boo xam ne dalay jokkaleeg jëmmi Yàlla ji, mu jaarale lay ci xaqiqatul muhammadiya. Loolu mooy tariqa tijaan bi nga xam ne danañ yegg ci moom incha allah. Tasawuf manta mat mukk lu dul nga ànd ak ñu mat ñi rek ak ñi nga xam ne dañu yegg ci Yàlla. Mu bàyyi ko nag Aynu Maadi, dëkk ba mu juddoo woon, ba mu amee 21 at ca la départ Aynu Maadi jubali nag Faas. Booba àdduna bi ci wàllu lislaam ñetti dëkk yi ñoo fi gën a nekk université lislaam yi gën a mag: Faas ak Caire, maanaam ci Afrique Faas ak Caire ak Jaamia Zaytuna ci Tunis, ci Tunisie. Ñetti daara yooyu booba ñoo gën a mag ci àdduna bi. Waaye daaray Faas ji benn daara gënu ko woon a rëy, ndax jaamiatu Qarawiyin ba fa nekk ak it Faas nekk gim nekk dëkkub ahlul bayti, ay shérif sanc ko. Mu daal di jóg nag jëm Faas ak li ko wër, fekk mu ngi am 21 at. Lii lépp da nga ciy xamee ne Seydi Ahmad Tijaani Yàlla rek moo ko may, ndax koo xam ne bi ngay laataam bi ngay am 21 at jeexal nga mbooleem fànni xam-xam yi, muy alquran ak la ca aju, muy yeneen fànn yi ak la ca aju, am soxna, Mu nar laa gàllankoor jaamu Yàlla, nga yeewi ko, dal di jóg gàddaaye seen dëkk, dem dëkk bu sori. Te boobu jamono oto amut, avion amut, otoraay amut, tànk ngay doxe wala nga war ay fas ak i gëléem. Noonu la def bàyyi ko Aynu Maadi ba dem Faas. Ba tey jii rek diggante bi sori na sori goo xam ne bi moyen amee sax, ku Yàlla may barke dëgg-dëgg mooy mën a tukki diggante boobu. Moom ci diiru ñaar bi mu amee 21 at la jóge Aynu Maadi jëm Faas. Bi ñëwee Faas, comme xam-xam riwaaya moo koy saxal, te Aynu Maadi xam-xam a nga fa woon, waaye wàllu xadiis moom Yàlla jox na ko ko, mais nag war na koo jële riwaaya ci ñuy dund. Mu daal di dem fu ñuy wax Jabalul Ilmi. Bi mu demee foofu daal di fay solo riwaaya xadiis. Boo demee ci Cheikh Mahid Darfouri ca Soudan, di nga gis lijaazam bi, da nga ci gis sanadu Cheikhana Tijaani ba dee ci Sahihul Bukhari. Moom nag ba mu jëlee foofu xam-xamu mustalahul xadiis, mu dem Jabalul Ilmi, daje fa ku ñuy wax Cheikh Daqaaq. Cheikh Daqaaq moomu mu jël ci moom riwaayaatu sab'i, qiraatu sab'i, juróom-ñaari xeeti jàngin yi ñuy jànge alquran yépp, mu jël ci moom lijaasa boobu. Dal di dem ci Cheikh Léegi nag ba mu jógee ci Cheikh Jamal moomu jël ci moom sirul xarf, mooy lépp lu aju ci lasraar ak turi Yàlla yeeg lu ci aju. Mu daal di dem ci Cheikh Sajal Maasi, mu jële ci moom it tawxiidu sanusi yi nga xam ne téere sanusi yi nga xam ne moo aju ci tawxiid ak aqida. Loolu yëpp mu daal di koy nafaraat ci Faas ak la ko wër. Ba nga xamante ne nii nag moom Seydi Ahmad Tijaani radiallahu anhu la jóg jëm nag ci waliyu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir Faas. Mu njëkk a dajeeg waliyu bu ñuy wax Seydi Tayyib al Yamlahi al Wazani. Seydi Tayyib al Wazani sharif la, waliyu la wu mag. Seen dëkk boobu ñuy wax Wazan mu ngi ci côté Faas, côté Miknaas. Mu daal di dem ci Seydi Tayyib moomu nga xam ne xutbu la woon ci jamonoom, nga xam ne itam magam xutbu la, baayam xutbu la, maamam xutbu la, maamaatam xutbu la. Ñoom nag bànqaas lañu ci tariqa Chazaliya, mais ci seen jamono biir Maroc bokkoon nañ ci sëriñu suufiyanke yi gënoon a rëy yi ñi gënoon a fonk. Bi nga xamante ne nii Seydi Ahmad Tidiane daje na ak moom, mu ngi am 21 at. Te Seydi Tayyib moomule mbiram dafa màggoon ba nga xam ne nit daana ñëw ci moom bay jooy pour jàpp wirdu Wazaniyata du la ko may, waxu malaak nag mu la ciy def muqaddam. Waaye Seydi Ahmad Tidiane bi mu ñëwee ci moom tombeek mu ngi am 21 at rek, Seydi Tayyib dafa yëkkati wirdu Wazaniya dal di koy jox, boole ko ci lijaasa ne ko may naa la wirdu Wazaniya, def naa la it ngay muqaddam di xalifa ci tariqa Wazaniya. Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na ma jël lijaasa ba, jël werdu wa, waaye werdu ma ko benn yoon, ngir ne booba xam na ne li ko Yàlla may moo gën a kowe li ñu koy jox nii. Waaye nag mu ngi jàngale ne nit da nga war a jóg wuti Yàlla, ak itam ay dénkaaneem yoo xam ne moo ko fa dénkaane woon ci baatin, moom la doon jël siwaat. Ba mu fa jógee daje naag wali bu ñuy wax Sidi Ahmad as-Saqali ci biir Faas, as-Siqali.
Kooku xutbu la woon bu mag, waaye Seydi Ahmad Tijaani nee na jëlul ci moom dara, sàkkuwul ci moom it dara. Dafa dem rek nuyu ko, ziyaar ko, ñu ñaanalante, mu dal di dem. Gannaaw gi nag la dajeeg Seydi Muhammad bunul Hasan al-Wanjali az-Zabibi. Moom nag dafa mel ni wali yi Seydi Ahmad Tijaani dajal yëpp ci foofu, ci ñaar ñi ma njëkk a tudd, moom moo leen gën a ñaw kashfu, ndax moom dafa jàkkaarloog Cheikhu Tidiane rek radiyallahu anhu, ca njaal benni jàkkaarlooga mu ne ko yow da nga jot maqaamam imaamu Chadili. Moom la Seydi Tidiane Ibnu Baba di wax: wa gayru haadayni ka min ahli lminan ka sayidi Muhammadin najli lxasan, wa huwa alladi qaala li hada alkaamili tudriku la budda maqaama Chadili. Moom moo ne woon Seydi Ahmad Tidiane, li ma Yàlla woon mooy ne da nga jot maqaama imaamu Chadili. Booba moom li mu xam ci xam-xamam fa mu yem mooy ne imaamu Chadili moo gën a kowe ci mbooleem góor Yàlla yi. Képp ko am maqaama Chadili rek mooy ne kenn xamut sa dayoo na mu yem. Te booba Seydi Ahmad Tidiane mu ngi am 21 at. Dégg nga, Seydi Muhammad bunul Hasan Alwanjali yi ne ko da nga am maqaama imaamu Chadili. Ngir boo demee ci tabaqaatu Sha'rani, ca tarjama Cheikh Yaqut al Arshi, Muhammad al Ghimri dafay wax foofu ne fekk naa ne Chadili moo sut Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Mooy ndax jiili dafa wax ne mu ngi naan ci ñaari géej, baxrul futuwati wa baxrul nubuwati. Chadili nag ne maa ngi naan ci 10 géej, xamsatun ardiyatun wa xamsatun samawiya, juróom yaa ngi ci juróom yi kojug suuf la, juróom yi koju asamaan la. Mooy nag si kaamut ne 10 moo ëpp ñaar. Waaye nag loolu seen ay nattukaay la woon rek. Waaye bul fàtte ne sànq wax naa la ne Seydi Ahmad Tidiane wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ci wali yi gannaaw moom Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Seydi Muhiddin Ibn al Arabi al Xaatimi, ñoom ñaar ñoo sut mbooleem góor Yàlla yépp. Kon loolu ci la ñuy sukkandiku. Waaye nag ñoom ci seen natt yooyu, ñoom li leen seen natt wonoon rek mooy ne imaamu Chadili moo féete kaw Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Moo tax ba ñuy bégal Seydi Ahmad Tidiane, ndax nit ki la nga xam rek moom ngay wax, bañ koy bégal dañu jàpp ne ci sut ci góor Yàlla yi mooy Chadili, ñu ne ko da nga jot maqaamam imaamu Chadili. Loolu nag ba tey rek junj la yoo xam ne da lay won ne kii du nit ku ndaw. Wali yu mag ya bañ ko xoolee, wali yu gën a mag ci seen gis-gis moom lañ ko tëkkaleel. Kooku it ne ko da nga am ubbiku gu yaatu, waaye sa mbir mu ngi tasaaroo ca Sahara, mooy seeb fa nga juddoo ca boor yooya ngay ubbikoo. Te loolu it gis nga Yàlla dëggal na ko, ndax yonent bi mu ngi ko joxe ndigal pour mu tasaare tariqa bi ci Abi Samghun, te Abi Samghun ci Algérie la bokk, te sorewul lool ak Aynu Maadi. Gannaaw gi daje naag Cheikh Abdullahi mi nga xam ne ñu ngi ko xamee Seydil Arbi, nga xam ne Ibnu Maani la al Undulusi. Wali woowu it Seydi Ahmad Tijaani daje naag moom. Bi mu dajeeg moom, Cheikh na Tijaani waxtaan naag moom ci xam-xami góor Yàlla yi, suufiyanke yi. Bi ñu waxtaanee ba noppi, bi ñuy tàggutoo, mu ñaanal Seydi Ahmad Tijaani ne ko yal na la Yàlla jox xayra yu daaray ni, yiwu ñaari kër yi, yiwu àdduna ak àllaaxira, yal na la ko Yàlla jox. Ba noppi mu jàpp ci loxo Cheikh na Ahmad Tijaani ne ko yow soxla woo benn wali yu jàpp ci sa loxo, ndax Yàlla jàpp na ci sa loxo. Ne ko Yàlla jàpp na ci sa loxo, Yàlla jàpp na ci sa loxo, Yàllaa ngi jàpp ci sa loxo ba muy ñetti yoon. Kooku mooy si Cheikh Abdullahi mi nga xam ne ñu ngi ko xamee ci al arbi, Seydil Arbi, mi nga xamante ne nii ci góor yi Yàlla yu mag yi la woon, moom it ci ñi ŋànkoon tariqatul qaadiri yi la woon ca Faas, ca jamono ya fa Seydi Ahmad Tijaani di demee. Gannaaw kooku daje nag waliyu Yàlla bu ñuy wax Seydi Ahmad Tuwaash. Seydi Ahmad Tuwaash waa Taza la, waliyu malaamit yu la woon. Moom Seydi Ahmad Tidiane daje naag moom ca Taasa ca këram, mu daal di jox Seydi Ahmad Tidiane benn zikar, ne ko nag na nga saxoo xalwa ak wéetaay, nga sax ci lii ba nga am li ngay wut. Booba yaakaar na ne Cheikhu Tidiane dafa am lu muy wut, waaye Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu nanguwut loolu, ne ko man duma dugg xalwa. Cheikh al Islam Mawlana Alaaji Ibrahima Ñas radiallahu anhu bu nettali woon loolu ba noppi, wax day ciy def taaliq, mu ne Seydi Ahmad Tidiane bu fekkoon ne wëram yooyu da caa nangu woon a dugg xalwa benn yoon rek, kon tariqam bi kenn dootu ci jëriñooti lu dul gannaaw boo duggee xalwa. Waaye ba mu bañee xalwa ja nag moo tax tariqa bi ñëw nekk bilaa xalwatin. Moo tax Ubaydatu nu Mbooja ba mu koy tagg mu ne bilaa xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin fa shattaana ma bayna al yazidayni man hala. Waaw, mu ne Seydi Ahmad Tidiane mooy kii tarbiya ay taalibeem bañ yegg ci Yàlla ci lu dul xalwa.
Aballahu an asum ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka Ahmad Tijani.